Auzu billahi samin halim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawi wa qalbi arsida. Sadi lisaani nawi janaani safi amaani wa sid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu nuyoo mbokku jullit ak mbokku taal bi yëpp lekk, ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ali xalifatu am fii tariqati muridiya, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal Serigne Khadim Say ibni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi Serigne Souhaïbou. Di nuyu baax suñu bàjjen soxna Maam Xari bintu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di nuyu baax, di ñaanal mbokk jullit yëpp rek ak mboolem tarix yi nga xam ne ñoo nekk si biir Sénégal. Di ñaanal xalifa général yëpp, Yàlla na suñu boom yàggal leen te wéral leen si barke yu salaam. Mbokk yi nag, tey dañoo am gan bu tedd bu sell, ñu koy wax Serigne Mbacké, Oustaz Serigne Mbacké Dieye, muy jàngale Ridis daara Nuuru Daarayni. Yaakaar naa ñu bëri xam nañ daara boobu, te ne moom la ñuy dalal, ñu waxtaanee ay points yi nga xam ne maanaam dañ koy tënk si lislaam. Mu nekk point yi nga xam ne maanaam ñu koy wax as-saalik, mooy ki nga xam ne mooy sóobu jëm si yoon Yàlla. Gannaaw ma balaa maa guddal rek, jox bu nuyoo rek ñu tàmbali waxtaan bi insha Allah. Mbokk yi, kon Oustaz Serigne Mbacké Dieye, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, tafaddal.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi sil xufraani wal karami. Summa salaamaani ala alxalqi kullihimi. Ala allasi saada fil arbaahi wal ajami. Muhammadin xayri xalqillahi albihami. Summa salaatu ala almuxtaari min mudari xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxal Basiir, suñu borom guddal fanam te yokk ak wéram.
Amiin.
Di ñaanal suñu wasila Seyxuna Sëriñ Mbàkke ku sell ki, suñu borom gën ko dëbb kattan, gën a yokk leer yi ak may ya.
Amiin.
Di la nuyu it yow Sëriñ Sam, yow mi nga xam ne yaay ki tax tey ñu teew ci jotaay bi, fas yéene jokkalante ay kàddu yu jëm ci tasawuf, rawatina suubu ci yoonu Yàlla. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa kër gi, la commencé ca kaw ba ci suuf. Bismillah.
Bismillah. Kon nag di nuyu mbokku julli, mbokku taal yëpp rek, ñu waxtaanee nag si bërëb bi nga xam ne ñu koy wax 313 Digital, di bërëb bu tedd, bërëb bu sell. Ñaan Yàlla, Yàlla na suñu boom gën ko wéral, nuyu baax borom kër gi tamit ak mboolem ki fi liggéeyee. Ñaan Yàlla, Yàlla suñu boom gën a yaatal lépp, mbokk yi. Kon Oustaz Serigne Mbacké Dieye, point bu njëkk bu ñu lay laaj mooy dañu bëgg nga xamal ñu ban yoon mooy yoonu as-saalik, mooy ku sóobu, ban yoon lay aw daal, bëgg ñu xamal daal, mbokk yi.
Waaw sëñ Sam, saalik mooy sóobu, mën nañ ko wax sax murit mooy ki namm. Saalik nag mooy ki nga xam ne dafa am lu ne ci xolam, muy toq leer boo xam ne ni dafa tabbi ci xolam, te bëgg mu dund, muy sàkkoo wut fu mu ko dundale. Loola dina ko yóbbee ci mu jóg wut ne day wuti cheikhul murabbi, cheikh boo xam ne moo koy teg ci yoonu Yàlla, waaye cheikh boo xam ne nii ku xam Yàlla lay doon, waaye cheikh boo xam ne ku egg lay doon. Ndax li Sëriñ Tuubaa doon wax rek, fa man taallaqa bi waasilin wasal, waaye fa man taallaqa bi aksisin fasal. Ku jokk ci ku egg kay da nga egg, waaye ku jokkut ci ku eggut kay doo egg. Kon boo bëggee egg, da ngay fekk ku egg ba noppi nga jokk ci moom. Waaye nay fekkit cheikh booba nekku koo xam ne day roy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li sëriñ bi wax naan man talabal wusulu lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasul. Munoo egg mukk ci royoo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon cheikhul murabbi boobu, moo xam cheikhul muraqi la, yu yëpp day doon koo xam ne dafay tegu ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne léppam du génn alquran ak sunna. Ndax li tax mu mat a leeral jamono ji, ndax Woote yi daa bëri, ñii woote Yàlla it bëri, te nit ñi seen ak ñàkk a xam ak seen ak ñàkk a ràññee tax na ñu bëri di dugg ci ay kàmb ñoo xam ne ndax ndeysaan bi tombab leer boobu yëngatoo ci seen xol bañ jug di ko wuti, amuñ chance dajeeg sayxul murabbi dëgg, waaye ca ñi ñuy dajeel mooy ñi nga xam ne ay fiir lañ ci yoon wi. Nga ne aw ay fiir lañ nga xam ne mën na ne sax seytaane moo ko def fiir. Xam ne ca ñooñu ci lañu mujj dal. Moo tax léeg-léeg ngay dégg ci mbir yi ay mbir yu doy waar. Loolu moo koy waral. Moo tax nit mënta ñàkk Yàlla. Nit ci Yàlla rek ci la mën a dalee. Ci Yàlla rek ci la mën a amee tamkiin. Moo tax suubu ci yoonu Yàlla doon lu am solo. Saa su ko nit ki defee rek mën na ne mucc na. Ndax sayxu murabbi bu mooy comme ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi dana woon bi an yulaasima la bi an yulaasima muti an la yamil fi saahirin wa batinin ani sabil. Lam ca tegaat mu wax yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil xaada. Mooy dalay ommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Ca bàyyi loola, maanaam ca yar la ci lépp loo xam ne ni maanaam dëppwut ak yii dala ci yar. Maanaam bàyyi loola aada, bàyyi aada nag mooy lépp loo tàmma def ca dëppwut ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan wax naan wa kullu man qablahu wusul ihtasal walam yurabbi murabbin xat kamul. Moo ne képp koo xam ni dangaa jóg egg, maanaam bëgg egg daal di beru, mu ne loolu day wóorut. Waaye na nga bala ngaa beru na fekk nga suubu ci loxo yi ku egg ba mu eggale la nga soog a jóg di beru. Wala soo ko defee rek, boo jógee jig beru rek, loolu mën naa bañ a gën ci yow. Képp ku ko defee na nga xam ne koo xam dafa jóg rek beru ci maanaam gannaaw yi wut xam-xam bu wér, gannaaw yu wutit sayxul murabbi boo xam ne moo koy teg ci yoon wi, kooku de mi ngi mel ni fa innahu yaquudu fi bahri rida, mooy mel ni ne ki nga xam ne dafa jóg xuus géej ak alkande. Mu ne képp koo xam ne jug nga rek beru ca condition yi rempli wu ko, mooy mel ni nag xuus nga géej ak alkande. Kon murid bi balaa jug di beru faw rek mu am sayxul murabbi, sayxu boo xam ne sayxu bu ma sëkk comme ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw, koo xam ne ni day dund sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téye ci téye bu dëgër, te boo ñëwee da la ciy téyeloo, yar la ci. Kooka mooy ki nga xam ne moo la mën a teg ci yoon. Baax na, kon ñu bañ dellusiwaat ci beneen question.
Waaw, macha Allah, si Oustaz Sëñ Mbacke Dieye, ni nga leeral si li nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne maanaam ku bëgg a sóobu ban yoon ngay aw. Su ma déggee si wax daal mooy yaa ngi leeral ne maanaam day nekk koo xam ne maanaam day ànd ak sëriñ bu àgg pare ba pare àgg pare àgg la mën a àggale. Kon maanaam doo tëb rek fekk koo xam ne àggagul nga bëgg a sóobu si moom, bëgg a àgg, mun ne loolu mënu nekk. Kon daal seexu murab bi daal boo xam ne dafa àgg, foog nga ànd moom pare nga doog a mën a nga doog a tegu si yoon bi nga xam mooy yoon ku sóobu jëm si Yàlla. Beneen question bi si topp, Oustaz Mbacke Dieye, dañuy laaj maanaam ban ndax si biir wax yaa wax ne yaa wax si biir wax ne seex murabbi bi nga xam ne maanaam mooy àggale, ndax seexu murabbi ak seexu ak tarqiya, ndax bu ñoom ñaar dañoo bokk, murabbi ak tarqiya ba xam bokk nañ. Ba xam ñaar yooyu daal bëgg nañ nga leeral ñu ko. Tarqiya ak tarbiya. Ndax seexu murabbi mooy nekk seexu tarbiya, ndax seexu tarqiya wala mooy nekk seexu murabbi? Waaw, bëgg nañ loolu tamit nga leeral ñu ko. Ndax loolu daa bokk si ñi nga xam ne maam dañ ko war a xam. Bisimilah.
Waaw, cheikhu yi dafa nekk ñetti cheikhu: cheikhul muallim, cheikhul murabbi ak cheikhu tarqiya. Mooy cheikhul muallim mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal alquran wala moo lay jàngal xam-xam. Kooku cheikhul muallim la.
Sayxul murabbi nag mooy sayxu bi nga xam ne moo yar sa bakkan, mbooleem nufuus yi nga xam ne dafa nekk ci biir nit, mu yar ko ba mbooleem nufuus yuy tëdd. Nufuus yi nag buñ ci mënee ñëw mooy an nafsul amaara, an nafsul lawaama, an nafsul mutmainna. An nafsul amaara mooy bakkan bi nga xam ne dalay jëme ci di la woo ci lu neexul Yàlla, wala yaasu billah. Ak nafsul mutmainna nag mooy bakkan bi nga xam ne wax dëgg léegi amatul sañ-sañ ci yow. Mi ngi mel ni mbërëm làmb mi nga xam ne ni ñu ko suñu wasila daal leeral la Seexuna Sëriñ Mbàkke, mu ne mbërëm làmb mi nga xam ne danga koy yëkkati ba ci kaw, nga teg ko ci kaw, nga dóor ko ci suuf, toog ci dënnam. Nee na kooku amatut sañ-sañam di la digal dara wala di la tere dara. Kon kooku mooy an nafsul lawwaama. An nafsul amaara nag mooy bakkan bi nga xam ne da lay woo ci safaan rek waxtu wu ne. Kon an nafsul lawwaama nag mooy bakkan bi nga xam ne léegi xeex nga ak moom ba léegi ba toog ci dënnam, léegi mënatu laa digal, mënatu laa tere dara. Léegi yow yaa ko not parce que yaa toog ci kawam. An nafsul kaamila nag mooy bakkan bi nga xam ne léegi mën na sëkk, itam yëpp mooy jaamu boromam, sàbbal boromam ak nan lay defee ba am ngërëmal boromam. Man na léeg-léeg sax da nga dégg ñaan an nafsul mutmainna. Léegi bakkan bi dal na. Bakkan bi bi mu dalee nag, foofu danaan Alxuraan danaan irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli janna. Mooy bakkan bi nga xam ne dal na. Léegi amatul benn suluk, amatul benn kii taaxa. Lu suluka mooy dox jëm ci Yàlla. Taaxaam it mooy loolu, mooy Yàlla, ngërëmal Yàlla. Mooy bakkan bi nga xam ne it moo la yóbbu ci raadiya mardiya, mooy bakkan bi nga xam ne moo la yóbbu ci ngërëmal Yàlla. Waaye mooy bakkan bi nga xam ne moo la yóbbu it ci lu Yàlla dogale ti gërëm ko. Mooy raadiyatan mardiya. Foofu nag bu fa nit ki xasee àgg, fa duxuli fi ibadi wa duxuli janna. Loolu nag sayxu, comme ni ma ko waxee loolu ci ginnaaw, ñetti sayxu yi: sayxul muallim, sayxul murabbi, sayxul muraqi. Sayxul murabbi bi moom sa bakkan rek la mën a yar, waaye mënu laa yéegal. Sayxul muraqi bi nag mooy ki nga xam ne moom moo naan la cas yéegal la ba ngay egg ci àgguwaay yi, maanaam jot sa cër. Kon ku ci ne dafa am yemuwaay. Kenn nag mën naa dajale ñaar yëpp, waaye kenn it mën naa dajale ñett yëpp. Mën naa nekk sayxul muallim, ndax Seexuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu sayxul muallim la woon, sayxul murabbi la woon, waaye sayxul muraqi la woon. Nga xam ne ñetti condition yëpp da kaa rempli woon. Bëri ni ci nit Yàlla yi ñoo xam ni rempli nañ ñetti condition yooyu. Ba waaye nag bëri na ñoo xam ne ñetti ci sayxu yi, ñaari condition yi rek lañ rempli. Nekk sayxul murabbi, nekk sayxul muraqi. Am na ñoo xam ne sayxul muraqi rek lañ, waaye nekkul sayxul murabbi. Am na ñoo xam ne sayxul murabbi lañ rek, murabbi képp lañ, mais nekkul sayxul muraqi. Noonu la tëddee. Kon bu ci ne rek dafa amu yoon. Kon defe naa sa laaj loolu la.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Léegi nga wax lu am solo, ndax da nga ne ñett seex yooyu ñoo am si nga xam ne moo am ko bëgg a àgg si Yàlla. Ñu muallim, murabbi, muraqi. Loolu nag dañu bëgg maanaam ñett yooyu yëpp ku si nekk day ndax balaa ngaa topp si kenn, ndax da nga ko war a gëstu ba xam moom mbiram tànkam yëpp mu ngi ko teg si sunna ak farata.
Waaw.
Nga war a gëstu la wala nga war a ñëw rek maanaam sóobu si ànd ak moom si loolu te yow gëstoo goo dara. Ndax loolu daal bu ñu ko laajaan maa xam ndax da ngay ñëw rek sóobu noonu ànd ak moom, wala balaa ngaa ñëw maa war nga saytu kii ba xam maanaam tànkam teg na ko si farata ak sunna.
Waaw. Comme tey jii bala ngaa jël sa doom di ko yóbbu ci jàngalekat, dala leer na rek kii ab jàngalekat la, nga soog ko ca yóbbu sa doom. Waaye doo jékki-jékki rek jël sa doom yóbbu ko noonu. Boo war ngaa xam ki ngay jox sa doom mooy kan. Kon bala ngaa suubu ci yoonu Yàlla, seexu bi, war ngaa xam seexu bi ndax li mu woote mi ngi ci moom. Nattu woo ko de, ndax Yàlla ko ko nattu mu nattu la. Waaye yow da ngaa bëgg a xam. Am ñu ci mag ñi ñoo xam ne bi ñëwee ci sëriñ bi radiyallahu anhu, jikkuñ jikki rek soobu, dañoo ñëw, am nañ fa ab diir, xam ne ki ñuy wër ci yoonu Yàlla mooy kii, ki leen mën a egg la ci seen borom mi ngi nii, ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp, nga xam ne bi mu jógee Nekkee ci tool bi di bay ba sàgg, ànd ak maam Saliou Fall. Maam Saliou Fall wax ko ne ko ñax gii de mi ngi sàbbaal di xam le ne sayxul mu rabbi wala sayxul mu raq bi ki lay teg àggale ci Yàlla feeñ na. Cheikh Ibra nee nañ keroog gob bi mu doon bayee daf kaa dóor ci suuf, jël bant wa, benn bant bi gàlloo ko ne du ma dëppaat lu dul ne ki ma doon seet dama kaa gis. Waaye bi mu jógee foofu du caagan daa jógee foofu rek dem direct ci sëñ bi. Waaye da doon jeex ndax booba leer ak sëñ bi mi ngi koy xeeñ. Mais xamul fan la. Ndax boo xamoon fan day jékki-jékki rek jam dem wutali fa. Moo tax nga dégg ñu naan fenn fa na ñu ne sëriñ Cheikh Ibra jaar na fa. Waaye bi mu demee ba gis sëriñ bi ci la xam ne ki mu doon seet mi ngi. Mu doon koo xam ne nii mat na sëkk ci saayir, mat na sëkk ci baatin. Waaw, moo tax faaw sayxu bi it nga xam mu leer la ne kii ci sunna la nekk. Waaye ci alxuraan la tënku, ci sunna la tënku. Ndax rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne ñiy woote sayxu day bëri. Ñiy woote it ci yoon Yàlla ne dañuy wooteel Yàlla day bëri. Waaye boo ko settantelee ba ca biir, Yàlla ju set nekku fa, waaye ay naxaate rek moo fi nekk. Kon nis ko waroon a gëstoo ca jamono ju njëkk ja, jamono ji la raw, jamono ji la raw, ba xam ki ngay sóobu nii nitu Yàlla la wala déet. Waaye bis boo leeree ne kii nitu Yàlla la piir, bul xaar, ndax lu baax kenn du ci xaar. Niñ koy gëstoo nag mooy ndab lu ne lami senn moo ne ca ndab la. Kii ana taalibeem, ñu ne kii diw sàngam de taalibeem. Ñi gis ña fay bàyyeekoo ci ay waa këram, nekk ay ixtiyaar, nekk ay tànneef, kooka xamal ne lan na ci ndabam moo ne nii. Waaye bu ne la kii sayxul murabbi la wala sayxul muraqi la wala sayxul maalim la, donga yami jàngal kenn xamu ci dara, nga jël sa doom yóbbu fa, bu sa donga xamul dara yaa ko teg sa bopp. Waaye bu ne sayxul maalim la, sayxul murabbi la, ñu gis ñi nga xam ne ñooy bàyyee ko ci moom, duñu ay exemplaire, nga jug dem fa, yow loolu dal yaa ko teg sa bopp. Mooy kon ni ma ko waxee léegi, kon dalay leer ne kii ñii fay jóge nii wax dëgg ñu new ci ay jikko lañ, ci jikkoy rafet, ci dal, ci yar, ci nangoo jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla gi lépp tegu ci sunna. Ndax jaamu Yàlla mu ni sitoo jaamu Yàlla ci nu dut nu lu dut ni ko Yàlla diglee, wa ma umiru illa liya'budu, waaye lu dut ni ko Yàlla digle woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon képp koo gis bépp cheikhul murabbi muy woote, ña koy wuy si tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàppal na cheikh ngoog, ndax ndab lu ne la ca nekk rek ni ma ko waxee loolu lay seen. Waaw, bu fekkee nag dañ ne sayxul maalim bi mu sayxul muraqi bi, nee nañ sayxul muraqi la, ca ña fay bàyyeekoo kenn ci ñoom gisu ci moom leer, yooyu nga dem fa comme ni ma ko misaale ci ñaari sayxu yi rek, loola dal yaa tooñ si bopp. Waaye jàpp naa ne nag jamono ji yomb naa ràññee, yomb naa xam. Waaw, Question bi nag, maa huwa sayx, kan mooy sayxu?
jamono bi ñu toll.
Man huwa sayx, kan mooy sayxu? Loolu fa la problématique bi nekk. Ndax dama bokk ci askan tax na ma doon sayxu, dama sant nangam ndax tax na ma doon sayxu, diwee sama maam ndax tax na ma doon sayxu, diwee sama baay ndax tax na ma doon sayxu. Ak lan moo teqale yoonu Yàlla ak lasaraar? Parce que ñaar la yu digaloo ba tey ci nit ñi ràññeewuñ leen ràññee gu mat. Ndax dangay gis nit koo xam ne nii day ñaan rek,
ñoo ko sayxu la,
ñu ne la sayxu la. Waaw, sayxu la kay, waaye du sayxu la, du sayxul murabbi, du sayxul muraqi, waaye sayxul lasaraar la. Ndax boo ko laajoon ci bakkan dina la ci tontu, ndax boo ko laajoon ci awaalim yi dina la ci tontu, ndax boo ko laajoon ci maqaamaat yi dina la ci tontu, ndax boo ko laajoon ci aal yi dina la ci tontu. Loolu ay question la yoo xam ne daa mat a bàyyi xel.
Ñu bàyyi xel bu baax si jamono.
Moo tax sëriñ bi radiyallaahu ni mu ko digle woon ca téeréem ba ñuy wax ci wala ci téere bi rek, waaye ma cité ci benn téere bu ñuy wax Muxaaliqu Niraan. Dafa digle woon bépp ndaw bu jóg Sóobu ci yoonu Yàlla, njëkk ngay sóobu ci yoonu Yàlla nga jàng ba dañ ak réer. Bu boobaa dana jafe lool nit di la nax ci ay caaxaan loo xam ne ku amam xel sax wuroo cee topp. Loolu kon defe naa sa question.
Waaw, léegi ñu ñëw si maam si li nga xam ne mooy deuxième question bi. Ñu jàll tuuti léegi, maanaam njariñ li nga xam ne moom la ki xam moo sóobu si Yàlla, njariñ li muy dajeel. Njariñ loolu, maanaam njariñ loolu bëgg nañ nga dugal ñu si ëllëg la mooy fayam daal, ëllëg la mooy fayam. Waaw, ki nga xam ne moo sóobu si Yàlla ba àgg si Yàlla.
Waaw. Loolu bu ko nit ñi xamoon, nit ñëpp dañuy dem sóobu ci yoonu Yàlla. Tranquillité, stabilité, sóobu ci yoonu Yàlla moo ko mën a maye. Mais du la neen. Bu fekkoon ne sóobu ci yoonu Yàlla loolu rek lay jariñ, doy na sëkk. Ndax li tax nga mën a dund dund gu normal, li tax nga mën a dund dund gu teey, faaw nga am tranquillité, faaw nga am stabilité. Loolu bu amul rek sag dund day jafe. Boo demee Europe gi nga xam ne wax dëgg suñu borom may na leen lool ci wàllu koom, li ëpp ci ñi fi xaru, la tax ñuy xaru ak ñàkk yóbbuwu leen ko, waaye ñu am lañ. Waaye nit ki nan nga amee ba noppi di xaru, kam am na loo manqué. Nga gis nit koo xam ne nii du fanaane ñaari dara mi Mali ba noppi dal gi muy amee, da ngay jàpp ne ki jeexalu dara, fekk amul dara. Lu ko ko may? Tranquillité bi ne ci moom.
Te tranquille la moo koy maye?
Tranquillité mooy sóobu ci yoonu Yàlla.
Suuf Yàlla moo koy maye.
Sóobu ci yoonu Yàlla.
Waaw.
Li muy maye.
Waaw.
Bu ko nit ñi xamoon, nit ñi danañ dem wuti, danañ dem ku leen teg ci yoonu Yàlla, ñu sóobu ci yoonu Yàlla. Donte nag lu jafe la, ndax am ay fiir ñi koy wootee woo daa bëri ci ñi ci xam daal ñi maam ñi léeg-léeg nga gis sax ñu naan ay médecin lañ, ay faux médecin lañ. Te duñu médecin. Wér lu la ko mën a may, boo tawatee lu la mën a may, mën a wér, lu la man lan moo la mën a may ak wér? Mooy nga dem ci hôpital ba, dem seet ku xam-xamam màcc ci wér-gu-yaram, nga jox ko sa bopp, mu def ci yow, ànd ak dogalab Yàlla, mu def ci yow wér-gu-yaram. Kon nag booy soobu da ngay seet seeku bu mat sëkk ci saayir ak ci baatin, nga soobu ci ay loxoom, incha Allah mu teg la ci Loolu nag ci ngay amee tranquillité, ci ngay am dal ak biir, ci ngay amee li naan asalaamu daaxili, mooy jàmmi biir ju sax dàkk.
Waaw, da nga àgg.
Ci ngay amee tamkiin, ci ngay amee liñ naan nirvana. Nirvana, niñ koy waxee fii ci suñ jamono ji, am na barab boo xam ne tuddee nañ ko nirvana. Suñu wasila bi ñu koy jàngal mu ne baat bi cosaan li du baatab arab, waaye baat bi mi ngi tukkee ci diggante Inde ak Siin, foofu la baat bi cosaanoo.
Diwaan.
Waaw, ndax ñoom foofu ay nit Yàlla dafa yàgg a wàcc. Biñ fa yàggee wàcc nag, ndax nit ñaar fu mu nekk rek daf bu yàggee dafay bàyyi ay jeexintal. Mooy seen jeexintal jaamu Yàlla yooyee noonu moo fa des. Léeg-léeg sax boo gisee da nga leen di gis ci Inde yi wala ci Sinwaa yi, nga gis ñu yor ay kurus, nga gis sax ñuy muuru nangam, jeexintalu diine moo fa des. Mais jeexintal it nit Yàlla yooyu fa nekkoon, yoon yan doon teg seeni nit moo fa des, maqaama yan doon jaar moom moo fa des. Moo tax mooy tamkiin. Tamkiin baat bi nirwaana, baat bi mooy firi tamkiin, mooy dal. Nirwaana baat bi mooy firi tamkiin. Bu fekkee nag suñu Sénégal gi dañoo jël baat bi indi ko tuddee ko ab fowukaay. Ñi xamul nag jàpp ne baat bi ba fowukaay di fekk dañ kaa jëggaani, dañoo jëggaani baat bi. Moo tax soobu ci yoonu Yàlla lu bëri njariñ la. Waxuma la dara, ginnaaw tranquillité gugu ak jàmmi biir gi ngay amee ak ni ngay amale njariñ nit ñi, ndax bis boo amee xasee am lu dutoo lor kenn, dutoo bañ kenn, da ngay bëgg ñëpp ngir jëm Yàlla.
Ku la tooñ da nga koy jégal, doo tooñ kenn.
Amatoo noonu.
Ndeysaan.
Léegi même seytaane sax mënoo ko mu noonoo. Xam nga tax doo ko noonoo?
Waaw.
Lépp lu Yàlla bëgg bind da nga koy bëgg ngir jëm Yàlla.
Waaw, lépp lu Yàlla dogal tamit.
Waaw, lépp lu Yàlla dogal neex na la.
Waaw.
Maanaam yow sa jàmm, yow amatoo ay.
Jàmm rek ngay dox.
Jàmm rek ngay ci ngay dox. Ku la yéene safaan yi, yow yéene nga ko jàmm.
Li nga koy yéenee moom.
Waaw.
Ci wiiw moom xamu ko sax ba di ko bëgg. Loolu nag Soobu ci yoonu Yàlla moo ko mën a maye.
àgg si Yàlla daal. Ndeysaan ci léegi daal xanaa ñu dem si question bu mujj bi rek boole ko nga xamal ñu maam lan muy la muy wedd ndax wedd tamit wedd bëri na ñu koy maanaam bidaa. Léegi maanaam mu bokk si question mujj bi rek nga dugal ñu si wedd après boo boole mën a boole tamit maanaam murit dëgg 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 ban taxawaay la war a taxawaay diggante moom ak sëriñam. Donc question mujj insha Allah.
Suñu saam wird day bu ma ci bëggee ñoom xam naa ne daa mel ni dinaa ko xaw a ton xaw naa kaa toon sax ci question bi nga ma posé léegi.
Waaw.
Mooy dem ci tamkiin, ndax wird mooy joxe tamkiin, mooy maye tatmainal xulub. Nit ki buy toog di tudd Yàlla lu bari, di tudd Yàlla lu bari, day dem ba danas yi nekkoon ci xolam day mujj set.
Set wicc.
Rasaa'il yi day mujj dañ. Maanaam damay ñëwaat ci question bu njëkk, mais benn la rek. Mooy yoonu Yàlla.
Waaw.
Mënoo cee génne wert.
Mënoo ci génne wedd.
Déedéet, bu ne la yoonu Yàlla mënoo cee génne wert. Sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu soobee mag ñi, ku ci ne am na turum la joxoon nga doon ko askar. Mën naa la sitel ne la sëñ diw sàngam, sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi ko joxoon tur sàngam, waaye nag du ko jar ndax mbiram biir la. Waaye ku ci ne rek sëriñ bi radiyallahu anhu dala joxoon aw tur. Sëriñ bi nag dafa nekkoon cheikhul kaamil. Am na ñoo xam ne ñii li ëppoon ci seen ak tarbiya sëriñ bi mi ngi ko jëmale woon ci xitma. Am ñoo xam ne seen li ëppoon ci seen ak tarbiya sëriñ bi mi ngi ko jëmale woon ci jàngale. Am ñoo xam ne li ëppoon ci seen ak jaamu Yàlla, seen ak tarbiya, sëriñ bi mi ngi ko jëmale woon ci tudd Yàlla. Ku mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo radiyallahu anhu, sëriñ bi ak tarbiyaam sëriñ bi mi ngi ko gënoon a jëmale ci ak jàngale. Ak jàngale. Xam na ne mën na ne njaboot ak sëriñ bi radiyallahu anhu yi daanaka ñëpp moom moo leen jàngal. Ak ku mel ni sëriñ Mbàkke Bousso. Sëriñ Mbàkke Bousso sëriñ bi moom moo ko tarbiyaal ci loxoom boppam. Mën na ne Masaalikul Jinaan bi ko sëriñ bi bind. Nee na ne saa bu sëriñ bi bindee suba ba lu mu xëy bind, bu ngoonee mu jàngal ko ko.
Sëriñ Mbàkke Bousso.
Waaw. Kon wird lu am solo la ci ci yoonu kuy dox ci Yàlla.
lislaam,
Ni ma ko waxee léegi rek, tranquillité boobu noonu wird moo koy maye. Nit ki bu dul wird daanaka xottu kese rek lay doon. Bu dul wird xottu kese rek lay doon, nit simple lay doon. Mais li tax nit di wuuteeg nit, wird moo koy maye. Da nga dégg sëñ Sàmbay di wax naan radiyallahu anhu, mu naan képp kuy wird, kuy sikkar, boo ko jàppee nit kese du nitu kese. Kon booy wird am na leneen loo doon. Moo tax li naan base intérieure boobu noonu sax.
Waaw.
Wird moo la koy may. Waaye nag na fekk nga am ci ndigalal cheikhul murabbi.
Am ci ndigal bii daal.
Waaw, ndax léeg-léeg nga gis nit di wird ba sàgg mu soppeeku. Lu ko soppi? Xanaa wird tur Yàlla rek.
Waaw.
Da cee mën ndigal. Léeg-léeg nga gis nit di wird ci li muy di du def benn taasir ci moom.
Waaw.
Nga gis nit koo xam ne nii, te ku nag ay junni junni la ci wér, nga gis nit koo xam ne nii tuuti lim bu tuuti lañ koy jox mu koy sikkar, mu yor aal yoo xam ne ni yow da lay yéem. Bu na ko woon yow ñaata ngay sikkar par bis, du ëpp 500 wala du ëpp sax 1000. Ca jëfandoowu ko ci benn place, da koy séddale. Ma ci ay aal yoo xam ne day kowe. Loolu dafa am sayxul murabbi. Ndax sayxu daa am solo, sayxu. Li naan dabtul afkaar, docteur, maam boo feebaree am docteur. Kuy saytu sa wér-gu-yaram daa am solo. Moo tax sayxul murabbi am solo. Sayxu li muy représenté ci taalibe bi daa am solo. Du ñëw rek mu jox la sikkar, du ñëw rek mu ñëw ne Yaay sama sëriñ rek mu yem foofu. Déet, mbir yi du loolu. Mbir lu mbir kaw la. Mais mbir mi dëgg mbiram baatin la. Cheikh dana dem ba nga xam ne seytaane jumla yi mi sànni ci sa xol sax daf koy fekk ba nga xam ne xalaat yu ñaaw yi du mën a tabbi ci sa xel. Bëgg-bëgg yu safaano yi du mën a tabbi ci sa xol. Ndax seytaane waxtu wu ne mi ngi jàkkaaroog xolu jaami Yàlla yi di ci sànni safaan. Léeg-léeg nit daj ci xelam loo xam ne nii bu ko tuddoon ñu wutaw yat. Seytaane ko ci sànni.
Dëgg la.
Alqa seytaane fii umniyatihi. Seyxul murabbi bi nag loolu lay Loolu lay jàng.
Loolu lay jàngalee. Waaw.
Moo tax wird yi faaw muy baax.
Fa muy baax, ñu koy bàyyi xel.
Ñu ko ciy bàyyi xel.
Lu am solo la daal.
Waaw.
Waaw.
Léegi kon loolu laa doon wax ci wàllu werd. Kon wird, xam naa ne jotaay bi day xaw a gàtt, waaye wird lu am solo la. Xam ne ñàkkul na beneen yoon danañ waxtaan ci wird kese.
Incha Allah.
Lan mooy njëriñal wird?
Incha Allah.
Ni mu amee solo.
Na daa bëri ñu koy weddi daal.
Waaw, ñi koy weddi dañoo xamul rek.
Ndeysaan.
Ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis bi wér ne dee leen wax, dee leen tuub, ndax man de bët bi set dinaa tuub lu ëpp 70 yoon. Am yeneen beneen hadis bu ne bët bi set dinaa tuub lu mat 100 yoon. Dégg nga beneen hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dee leen bëril lu ngeen di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
Allahu akbar.
Daal ne loolu le baat yu diis yu oyof la ci làmmiñ, waaye yu diis la ci balaas.
Waaw.
Dégg ngeen it yéen ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax yu sax ñu ngi koy wax kan sunu kunuus laa hawla wala quwwata illa billah alil ashim. Lii rek mooy wér ak yonent bi saasam wax na ne li gën ci nit di ko tudd mooy wax laa ilaha illallah. Ni mu waxee ne li gën ci jëf yi mooy julli. Ni la waxee ne li gën ci nit di ko tudd mooy laa ilaha illallah. Ci lii rek mooy wér di nit Yàlla lii rek la ñuy tarbiya. Laa ilaha illallah, hasbunallahu, wala hawla wala quwwata illa billah nashim, astaghfirullah, salaatu ala nabi, baat yi kii askar yi dong la ñuy kii sañu tarbiya. Lim yañ koy jox nag, ya ñuy jox seen taalibe ñoom ñoo ko xam. Ak seen ab ñoo seen ab taalibe ñoo kan koy jox ñoo ko xam.
Dëgg la.
Waaye nag génn lii ma wax.
Alhamdulilah.
Kon lépp dafay lalu ci alquran ak sunna.
Alhamdulilah.
Sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi koy weddi dañoo xamul rek ak bëgg a weddi di weddi, ndax it léeg-léeg nit di weddi dara daal, waaye fekk ñàkk xam la rek.
Dëgg la.
Waaye boo xamoon du ko weddi.
Dëgg la.
Waaw, du ko weddi.
Dëgg la.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant nañ baax de. Maanaam ñu ngi fi leeral tey, maanaam ndax point bi ñu waxtaanee dafa am point boo xam ne maanaam bu ñu waxtaanee fii ba suba du jeex. Waane daal ñoo ngi sant Yàlla baax. Ñu fi leer yëpp daal Yàlla nañu ko déggal te topp ko.
Jërëjëf.
Te ni nga ko waxee rek, incha Allah nañ jaar benn yoon tamit ñu waxtaan si wàllum wedd, ndax wedd dafa am solo. Ndax Yàlla moom dafa dañu koy digal baax ñuy tudd ay baatam suba ngoon. Wa saba bukra wa asilan. Mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaha zikran kasiran wa saba bukra wa asilan. Xam nga loolu moom loolu am solo la. Kon loolu am solo la, war na ci waxtaan bi sama Yàlla.
Incha Allah.
Léegi daal xanaa ñu tëj kàddu yi rek si kàddu gu mujj. Di am mbégte baax nag ci teewaay bi. Di ñaan Yàlla suñu borom dafa ñu dégg topp. Te ñaan Yàlla bërëb bi Yàlla suñu borom gën ko barkeel, gën ko yaatal. Di la wax sa kàddu gu mujj rek, incha Allah, boo noppee ñu tëj jotaay bi sama Yàlla.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla defalee tawfeex ñu mën a toog ci jotaay bi. Ndonte li ñuy leeral lu ci bëri, niñ ko bëgg a leerale sax ak temps bi day xaw a ko, ndax lu ci point bu ne rek mat na waxtaan. Ba niñ bëggoon a waxtaan sax ci mouridisme des na, ndax it loolu lu mat a waxtaan la.
Sama Yàlla.
Loolu it Yàlla dogal na dugguñ ci. Man cee leeral niñ ci bëgg a leerala ak liñ ci xam.
Incha Allah. Sama Yàlla.
Ñu ñaan liñ fi wax mu néew mu bëri, Yàlla na ko Yàlla def mu yiiw.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñu xam ne li fi jub lépp Yàlla rek la neex. Li fi manqué it ñu xam ne suñu manqué rek doomu aadama rek la. Yow it ñu lay gërëm bu baax ci jotaay bi.
Alhamdulilah.
Yow mi nga xam ne suñu teew ci jotaay bi ci yow la sababoo. Di sant techniciens yi ci seen liggéey bu rafet bi. Di ñaan Yàlla yaatal kër gi, gën ko barkeel.
Amin.
Ci barke Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin.
Barke Sëriñ Mbàkke ku sell ki.
Amiin.
Wa salaamun ala man tabal huda. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Oustaz Dieye, ñu koy wax Oustaz Sëriñ Mbacke Dieye, mu jàngale fii si daara noo daara yi ni Riris, di am mbégte bu baax si teewaay bi. Ku xat la nag, wante buñ ko depuis buñ ko ñaanee jotaay bi léegi dañ daal bàyyi itam yëpp ñëw ànd sa ñun. Kon ñoo lay ñaan baax, yàlla na si boom gën a yokk xam-xam bi, gën a yokk xale yi tamit, ndax fee bërëb mu nekk nii dafay jàngal xale yi, xale yaa ngi fa moo ko axwaan, maanaam di ko wat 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 ma wat bu rafet daal. Kon di ñaan yàlla rek, daa bokk si ñi nga xam ne ñoo gën si kaw suuf. Xëy man taxam xa waxala moo si ñoom la bokk. Kon ñoo ngi am kontaan baax si teewaay bi, am mbégte baax. Ñaan yàlla lépp lu si jub rek, ñu sant si yàlla si moom taxalaa. Lépp si dëng rek, ñoo ngi koy jégalu mbokku jul yëpp ak mbokku taal yëpp rek. Di sant baax, di am kontaan baax si bërëb bi, nuyu baax suñu soxna biisu, di ko ñaan yàlla gën ko wéral ak borom kër gi papaam, yàlla si moom gën a yaatal bu jotaay bi. Di nuyu mbokku ji mbokku taal yëpp rek. Kon ñu wàcc fa kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.